Waaw, ñu ngi fekk fii Khadim Ndiaye. Waaw, mu sol. Khadim Ndiaye, li nga sol nii, nu mu tudd mbaxane bi, ban façon?
Mbaxane été la rek. Sama Booyee ma ko dóor quoi.
Été la. Waaw.
Booy moom buñ la fekkee nga toog rek ñoom. Ñoom dañ may bëgg a delloo ay 18 ans quoi.
Dëgg la.
Toujours sama booy, xam nga dañ maa bëgg.
Mais dama yow da nga bëgg ataaya. Ana ataaya bi? Xanaa si kanam la.
Non, ci kanam la tuuti. gars yi Ñëw, waaw.
Si kanam.
Waaw.
Mais gis naa fi nga takk fi xar bi. Xar bi nu mu tudd?
Yékini lañ ko tuddee.
Kan?
Yékini ngo.
Yékini moo nekk nii. Yékini ñaata nga siy laaj?
300 rek.
300.
Waaw, 25 000.
Ah, gars yi, ñëw leen xool avant Tabaski bi, ñëw leen jënd Yékini. Yékini ngi nii, 300 000 francs lay jar.
Oui.
Waaw, Khadim Ndiaye la moo koy jaay.
Oui.
Yékini, est-ce que xam nga ne sa yoog ki la yar nii moo Yékini am na fu ñuy jaar.
Jaar, waaw, loolu am na moom.
Waaw, mais jàmm rek, sant Yàlla.
Am njóobeen la quoi, may njaayeen.
Mais Khadim.
Waaw.
Khadim, yow sa rivalité ak waa Pikine lan la, fan la commencé?
Waaw, dafa yàgg nag quoi. Ndax xam nga ay mbër yu loqeekoo ci gox. Kii dëkk ci gox, kii dëkk ci gox. Day metti.
Day metti.
Ñoom ñu bëgg a wane ni ma ñoom ñoo fi ne, man ma bëgg a wane ni nekkuñu fi, man maa fi ne. Loolu la woon quoi. Boobu yaa Bal Baboy. Pape Cissé. Ndiaga Diop. Gilles Balde. Xam nga. Gilles Balde. Ak benn mbër bu ñuy wax Sawarañ. Xam nga. Sadio Camara. Ñooñu, Sadio Ndiaye. Ñooñu ñëpp dañ doon nekk, ma leen doon fekk mbapat. Ñu tëgg ko. Ma ñëw ne balaa maa génn mbapat bi, ñoom ñëpp lay daan. Ñoom nag ñuy bañ loolu quoi.
Déedéet kay. Te da nga ko doon defee noonu.
Waaw, mu metti woon lool sax. Mu metti woon lool sax. Mais làmb gis nga. Après làmb sport bu boolewul day warul tàggale quoi. Gis nga ñooñu ñëpp léegi ay gaayen lañ.
Ay gaañ ngeen, dëgg la.
Ay gaayen lañ léegi, ndax ñun ñëpp bàyyi nañ. Kon demalante ak dikkalante rek moo fi nekk quoi. Ñu nekkoon nag ay jàmbaar yi fëkk tëdd, di nekkoon ay bañkat.
Dëgg la.
Man it ma nag ma gënoon a nekk jàmbaar yi fëkk tëdd. Ndax doomu gaynde njaay du daw.
Dëgg la.
Moom warul daw.
Dëgg la.
Te man du ma daw.
Doo daw.
Ba koroog may sangoo suuf du ma daw.
Dëgg la.
Dama doon accéléré rek pour bëgg am dara ci ñoom quoi. Te xam naa ne pour ma am dara ci ñoom laa mën a jaar quoi.
Ñoom la jaar, Dëgg la.
Ñoom it pour ñu am dara ci man lañ mën a jaar. Mais tey gis nga lépp rafet. Ba ci Jules Balde mi ngay gis ni.
Lépp rafet.
Ndeke buñ ko seetee ba ci biir. Ci wàllu yaay ay mbokk lañ quoi.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga, xam na ay mbokk lañ quoi.
Yow Baba, ñaata yoon ngeen daje mbapat, ay mbapat?
Mbapat daje liñ daje mbapat moom. Ñaari yoon.
Waaw.
Ndax am na boo xam Tëngéej la ma fekk, ma neex la lool. Daan ñëpp, mu ñëw ma dëkk ko. Mu nax ma fokk waa daan ma.
Mu daan la.
Waaw. Benn bi ñu daje Ndar.
Ndar.
Ndar géej.
Ndar géej.
Waaw, Ndar géej lañ ma daan ñëpp. Ñu indi ko fa. Ñu bëri fa bëri bu metti. Ba koroog Baboy dafa doyal sax ci combat bi. Ñu match nul. Après ci lañ ñëw fii. Gaston tëgg suñu combat ma ak moom. Xam nga. Ma daan ko. Ñu jox ma victoire par abandon arbitre. Après douane ñëwaat tëggaat sama combat ak moom. Muy deuxième fois. Ma daanaat ko.
Nga daanaat.
Waaw, muy sama doomu ndey. Ndax ñoo bokk sëriñ, sëñ Modou Habib. Waaw.
Tyson, mës ngeen bëri mbapat?
Tyson moom mosuñu bëri mbapat. Tyson, mbapat mi njëkk a daje jak saa waalo la boole. Mbapatu boole. Fa lañ daje. Boobu boole mi ki ko tëggoon sax gaañu ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ñëw ànd ak benn tëggkatu Baaba Maal bu ñuy wax Ndongo Mbaay xaw ma.
Waaw, Ndongo Mbaay mel waaw ndem si Yàlla, waaw.
Moo jiite Tyson tool benn tërëy ak ay training yu weex.
Dëgg la.
Ma ñëw tàllal koy loxo. Boobu comme ñoom Dégol ñoo doon ànd, Dégol Papay Boy Niang. Ñoo boobu moom ñooñu ñoo ma xawoon a ëpp tur quoi. Xam nga. Ndax boobu dama doon doogalu xew. Mu ñëw tàllal Dégol loxo. Bëreeg Dégol. Xam nga, ma ne ko Dégol kii daf la surveillance. Te gis naa ne day mbot botu colal, boo ko songee. Botu colal boobu bu la ko defee da ngay ñàkk.
Dëgg la.
Xam nga. Mais Dégol gis Tyson jox ko tànk bi rek mu doon jël. Tyson téye ci poqataan bi comme ni mu daane Moustapha Gueye colal boobu. Noonu la mujj daane Dégol boobu, Dégol ci tollu digg ndëndëm.
Kon Dégol ak Tyson bëri nañu.
Bëri nañ mbappat sama kanam.
Sa kanam fan la woon?
Jak saa waalo.
Jak saa waalo.
Waaw, ma bëri fa ak Lac de Guiers, bëri bu metti. Ñu mat sunil. Yooyu moom jaar nañ foofu ak feneen, ma bëri ku ñuy wax Boy Diouf. Ndax Iba Kane li ma bëri ci mbapat mënu ma ko sax compter.
Dëgg la.
Ma daje ku ñuy wax Boy Diouf fii ci guy yi. Ma bëri ak moom. Mu bëri ak Ousmane Diop daan ko, ma ñëw jàpp ko. At bi ne për, ma jël tànk bi. Dama ko fiile da wër ko ndomba. Jël loxo ba di ko plaqué plaqué ko boole ko ak moom. Fekk jabaram a nga foon ak gorom ak ñëpp.
Dëgg la.
Affaire bi metti ko nag. Léegi nag bi mu ko mettee bi may réchauffé wu mbapat maa ngi fees del, ñoom Mansour Diop ak ñëpp a nga foon. Mbapat mi fees del. Mais am na yat yoo xam dañ koy croché, mooy yat yooyu ñuy croché. Nga xam da ngay dugal mu dugg, boo tàllalee mu doon genre kan. Moom la tàllal rek. Ñëw ba tolloog man, tàllal ko rek, dóor ma ko ci épaule. Ñëpp yaakaar nag jaasi la ma dóor. Ñi ma àndaloon waa caare xotti baas bi dem ñibbi bu yàgg bàyyi ma fa. Ndax dañu yaakaar ni jaasi la ma dóor. Man dama def ay jaloore ci mbapat daal. Fu ne bëri naa fa mbapat. Ndar, Kaolack.
Mbuur. Fu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa ci àdduna.
Dëgg la.
Bëri fa ay Bambey séeréer, fu ne dem naa fa. Ay Rek Rose. Ay Déni Biram Ndaw. Xam nga. Ay ñangal. Fépp dem naa fa, Bargny.
Yow bi ngay nekk jeune, xanaa ñeme wuñ la woon? Waa ca kenn ñeme wu la woon?
Non, ñu bëri nag ñeme wuñ ma woon quoi.
Noo meloon? Da nga safoon sàpp?
Waaw, dama safoon sàpp nag. Ba pare nag amoon benn kii bu garaaw, benn arñe bu garaaw boo xamante ni du ma maye dara. Xam nga, comme Reug Reug nii mu tegle woon ci mbapat yi rek. Topp ci dëkk séeréer yi, fu ne mu bëre fa. Man noonu laa doon def, di campagne, di màngaañ yi. Xam nga. Loolu laa doon def ci làmb ji quoi.
Waaw, Pikine da nga doon ñëw wane ne yéen, man fii man maay chef.
Maay chef, waaw. Dama daan ñëw tous ba pare, ñoom ñëpp jël ndënd yëpp sampal leen. Mbappatu Baston foofu. Pape Diop maa ngi koy nuyu à passage, di sama papa, Yàlla na ko Yàlla
Est-ce que mos nga tëbal waa Pikine, tëbal leen?
Non, Pikine moom dama leen daan, dama leen nappoon nag quoi. Waaw, dama déggoo ay jamono. Maa ngi naan sama siège maa ngi ko teg buntu Pikine, kenn du génn, kenn du dugg.
Mbaa da nga daan dem Vox ak Elilal?
Waaw, Vox Elelal daanaa fa def Iba Kane. Vox Elelal, Al Karim.
Al Karim, waaw.
Ak syndicat boobu. Xam nga syndicat boobu.
Def nga syndicat.
Xam nga babo yi ngay gis ni moo dàqoon a sàcc mango moog Zil Balde.
Déedéet kay.
Capp lañ daan yor, ay findi fer la ñuy yor, def ko genre lonkukaay. Dañ lay romb rek ne capp dugal seen sac. Ak ñoo mënoon sàcc mango. Ak Ndiaga Diop.
Ndiaga Diop.
Ñoo dàqoon a sàcc mango ci syndicat.
Déedéet
Xam nga nag loolu gis nga tey jii, ñun ñëpp léegi ay dirigeant lañ, ay kilifa lañ. Kon li ñu mën rek mooy fédéré booy yi.
Fédéré booy yi.
Xam nga ku ci nekk léeg-léeg buñ dajee ñu fàttali ko suñuy jaar-jaar. Waruñu doon rancunier quoi. Xam nga. Te xam ni làmb tamit ci nii lay mujjee rek quoi.
Nii lay mujjee.
Après ku ne day bàyyi. Ëllëg ngeen di dajee ci takk yi, ngeen dajee ci, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na yéex ci dëj yi ak ci ngénte yi. Te lépp dafa war a rafet quoi.
Tapha Gueye bëri ngeen mbapat avant ngeen di bëri arène?
Tapha Gueye mosuñu bëre mbapat.
Balla Gaye 1 bëri ngeen mbapat?
Balla Gaye 1 non, mosuñu bëre mbapat moom itam.
Ah,
Balla Gaye mosuñu bëre mbapat quoi.
Balla
Waaw, man moo tax ba Eumeu Sène mi ñuy wax, man maa ngi njëkk a xam ni Eumeu Sène bu daan dem ci mbapat, Balla Gaye 1 la daan àndal. Moo tax ak mën a bëreem. Su ma koy wax ñu bëri dañuy yaakaar ne Xaadim dafa far Eumeu Sène wala nangam. Mais man arbitré naa ko jeg saaw.
Moom Eumeu Sène mi.
Eumeu Sène ni mu daan ngemboo, daan ngembu baram ko ba mu egsi. Ba mu egsi ci pooj ji. Jël ngembali ceetal ko, bàyyi geen bi muy lang. Noonu la buy def te kum jàpp. Technique bi muy daane kii du bokk ak ñi muy daane kii. Xëy na lamb sax di nga ci dugg nii sax. Eumeu Sène ni ñuy wax naan mag la, du mag noonu, dafa teel a bëre rek.
Moo teel a bëre.
Mais gis nga li ñuy wax naan Eumeu Sène lamb arène day yàq mbër. Eumeu Sène technicité bi ma gis ci mbappat yi mu ko daan def sax. Genn wàll gi yëpp defu ko. Da nga koy fàttali combat ak Ousa ba. Téye ko ba mu neex ko, padd tànk bi. Colol ko, mbot ko. Loolu kenn mësu ko gis ci àdduna.
Déedéet.
Yooyu nag feem yooyu bu ma ko gisee ci nit, man dama koy wax. Xam man soxoruma, ñàkk ma ki ñaan.
Dëgg la.
Li ma gis ci nit ki rek laay wax quoi. Mais c'est un grand champion. Waaw.
Ngeen bëre.
Waaw.
Combat bi àggul.
Àggul.
Waaw.
Waaw, franchement ñu bëre lu yàgg sax. Après mujjul egg. Mais mbappat moom, ñi ma ci daan ñëpp. Ay air liquide. Dama fa daan dem. Bëri naa fa ak Zallo air liquide fii. Ñam bada jon ñoom ñëpp fekkee nañ ko. Ma bëri fa ak Zallo bëre bu metti. Boobu ball ba boobu Zallo du yàgg ak kenn.
Dëgg la.
Gars yi nag suñu mbokk Bawol Bawol yi ne man dama préparé Zallo avant may ñëw quoi. Da ba fekk ne man matin soir laa nu entraîné.
Dëgg la.
Matin soir tous les jours, amoon heure entraînement. Ndax man damaa jàppoon ni mooy sama métier. Heure bu sama yaram xalaatee entraînement rek dem naa géej. Te géej gaa ngi ni soriwuñu.
Dem nga géej.
Xam nga. Loolu moo ma gënoon a may force nag quoi. Waaw, loolu laa.
Mais lan moo la teree woon nekk roi des arènes?
Waaw, mais xam nga tamit Iba, loo gis rek ak dogalu Yàlla.
Dëgg la.
Jullit day nangu dogalu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Tey da ngay gis joueur boo xamante ne day mën a football lool, mais duñ mës a nekk professionnel. Waaw, xam nga. Boo dee seet ci nawetaan yi am na. Da ngay gis joueur yoo xamante ni macha Allah. Man talent bi Sadio Mané am. Xam nga, ak ñam Idrissa Gana Gueye am nañ ko. Mais Yàlla xiiru leen. Yàlla seen wërsëg nekkul foofu.
Dëgg la.
Man nag lépp luy doon maye pour nekk roi des arènes, def naa ko.
Def nga ko.
Mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Te xam nga làmb nag dafa bëri ay galgal.
Galgal.
Waaw, te bu ñëpp xamee fa nga jëm doo egg.
Doo àgg.
Waaw, chance boobu nag la sama rakk yi am. Man damaa jaar ci ay galgal yu bëri fii ci caaro yi. Yu bëri yoo xamante ni tey bu naree jëm ci sama rakk yi rek, dama koy défendre. Xam nga. Di encourager Baye Mandione. Ndax su démérité wul.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne ni jàmbaar la. Xam nga. Def na li mu war a def. Yàlla moo ñëw ki dogalam. Mais loolu dañ koy sant Yàlla, di ko ñaan. Beneen combat bu amee Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñu ngi wax combat ma guy gi, Baye Mandione guy gi, yow ànd nga si?
Ànd naa ci woy. Njoon amul ku mënta bëreel. Iba lamb ji démb. La fa xew li Zarko doon def yëpp, ñàkk Xaadim Njaay nekk faa nekk rek la.
Wallaahi boo fa nekkoon.
Non, du am.
Sandi saw mbaam xoox yooyu du am.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke du am. Billaahi wala ndax lamb ji dafa am règlement.
Boo gisee léeg-léeg buñ daggee mbër ni amateur yi di kaas, lii moo ko waral. Tey njoon su fekk si woon Zarko ci li muy def di ko sànni ay saw demaat ci mu kaayam, lamb dina am.
Déedéet.
Dañu waxante rek Iba Kane.
Déedéet.
Te buñ daggee nit ñi naan CNG lii, CNG lii. Te lamb Iba Kane am na ñu gën a garaaw CNG ñu nekk ci biir lamb ji.
Mooy ñan?
Ñi dar promoteur yi. Défaillant yi dar promoteur yi di fen. Xam nga. Yooyu ngi ci biir lamb ji, ay défaillant ngi ci biir, mais lii Zarko def, malgré que ñu ngi koy encouragé. Mais li mu def jaaduwul.
Jaaduwul.
Nañu waxante dëgg. Ndax lii presque moo indi woon coow ci diggante Siteu ak Papa Sow.
Dëgg la.
Xam nga. Ndax nit waroo jóg fekk mbër mi fi mu nekk. Wala ay kiyam di dem di fa am indi histoire.
Dëgg la.
Waa Caaro yi dañ leen a yar. Man avant lamb ji dama leen doon dànkaaku. Ne leen bu leen mës a wane di ñàkk discipline ci lamb.
Dëgg la.
Na li ñuy wane nañ ko wane ci biir géew. Suñuy combat ak Reug Reug. Bi supporter yi guy gi romb ñu koy sànni ay ndox. Dama ñëw ci booy ne leen nii ñu arrêté ñoom ñëpp ba commandant bi ñëw di ma félicité.
Dëgg la.
Loolu mooy suñu war. Bu boo mënee nit am sa fulla gëm sa bopp. Da ngay bàyyi ba ci géew bi nga wane ko, mais fekk nit ci mukaayam di ko sànni ay saw, di ko tojal. Te nit ki préparé wu. Loolu day yee fitna quoi.
Kon boo fa ne da nga doon arrêté combat bi.
Waaye dama doon arrêté combat bi wala CNG wàcc.
Allahu akbar.
Waaw, bien sûr, nit boo nekkee njiit da ngay mat li nga doon. Boo jiitee see rek da nga leen di encadré ci jusqu'au bout. Te ñu ngi jëm ci yeneen journée yu mag.
Waaw.
Damay alerter nag.
Looy alerté?
Alerter ci combat bu mag bi ñu jëm ci ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekke ak tal.
Waaw.
Muy combat Sa Thiès Lii du fa am de.
ak Reug Reug. Waaw.
Ñun duñ fekk kenn. Mais bii leex ku ñu fekk dañuy sànni saw, lamb du fa am. Ndax dinañ def réaction. Duñ tooj del xool man mbër mu ma encadré. Gis nga njoon li coow luy rëy rëy, gis nga ko démb doon calmé booy.
Dëgg la.
Ah, te ëpp ñu njoon sawara. Mais combat yi ñu jëm nag, damay ñaan Yàlla mu egg ci jàmm. Buñ la fayee fay ay millions, ay nit ñu baax ñëw seetaan si. Wane leen discipline. Ku mën sa morom dugal ci géew bi.
Dëgg la.
Mais di fekk nit ki ci mukaay di sànni saw, loolu affaire ragal la.
Pour terminer, kañ ngay def sa jubilé ak nan nga koy organiser?
Waaw, jubilé bi jàppoon naa ko bañ war ko def. Par Yàlla, Yàlla ñëw ak ay mbiram. Léegi fi mu ne nii dama nekk ci dëj.
Waaw.
Mais de bu fekkuloon ci dëj la sax, dama noon bu combat njoon bi jàllee, dimanche bi ci njëkk dañuy def réunion. Mais fi mu ne nii xam naa ni semaine bi dañ ci def réunion, mu waxtaan ne kilifa yi ma ci war a wax.
Waaw.
Xam nga ku ci mel ni suñu ministère Matar Ba.
Waaw.
Bira Sène. Ak ki nga xam ne mooy As Ndaw Dukumaan. Ba ci tey borom Kolda. Mame Boye Diao. Xam nga. Ñoom Mame Boye Diao, ñoom Pape Mayer, sama nit yi nga xamante ni de lu ma nekk ñu nekk ci.
Waaw.
Ñooñu ñëpp maa ngi leen ci oo, ba ci Ablaye Diop Xaas, ñooñu ñëpp samay nit yi bopp. Ñooñu ñëpp bëgg naa leen ci oo, def benn réunion. Seeti leen pour jàpp date. Pour def sama jubilé. Pour war ni man carrément léegi làmb moom, encadré samay rakk rek laa ci war.
Waaw.
Mais dootuma takkati ngemb naan damay bëre quoi.
D'accord.
Waaw.
Tey boo doon jubilé, ban mbër nga bëggoon jàkkaarloo ngeen toog jàkk yow? Baboy lay nekk, Zallo wala Kayre?
Bëri nag ñi ñu bëri dañ ñemoon Baboy. Ñi ñi ne ma Zallo. Ñi ñi ne ma Boy Kayre. Ñi ñi ne ma Lirou Diane.
Waaw.
Mais comme Zallo, Baboy moo nekkoon sama xarit.
Waaw.
Ñoo bokk Serigne Touba, waaw.
Waaw.
Waaw, moo nekkoon sama xarit, nekk taalibe Serigne Touba.
Waaw.
Ñu bokk Serigne Touba. Moom laay jël rek. Nit ñi fàttaliku.
Dëgg la.
Xam ne àdduna nii la.
Dëgg la.
Yàlla mayewul dara, day able.
Day able.
Bu ñu demee ba war ci génn, dafa war a rafet quoi.
Dëgg la.
Di ci woon ak amateur yeeg yëpp.
Yëpp, incha Allah.
Waaw, ñi ci war a jàpp ñëpp ak yéen waa suñu lamb, yéen Iba Kane. Yow nit mënta wax lamb te bokkoo ci.
Dëgg la.
Ndax franchement xalifa sëñ Babacar bi.
Waaw.
Waaw, taalibe sëñ Babacar, yow lu baax rek nga yor, da nga yor sa puso di ñaw rek.
Dëgg la.
Xam nga, te damay déglu say analyse fële ci Sen TV.
Waaw.
Mais lépp rafet ak kàddu yu dëggu yi.
Dëgg la.
Man suñu waxee dëgg rek, dama ciy gis sama bopp quoi.
Dëgg la.
Di wax ñëpp nag ñu jàpp ci, ñi ci war a jàpp. Diaspora beeg ñëpp. Ñu war a dooleel Xaadim. Ñu dooleel ko te Yàlla tax quoi.
Waaw, est-ce que am na mbër bu nduróog yow si arène bi pour terminer?
Waaw, am na.
Boo xam ne gis nga kon yow kii boo ko xoolee rek ni Xaadim Njaay ngi nii.
Waaw.
Fini.
Xam nga, waaye xam nga boo dee seet Njoon moom loolu day, waaw, Njoon boo dee seet Njoon, waaw, boo dee seet Njoon, waaw, Njoon boo dee seet damay gis sama bopp ci moom.
Njoon.
Waaw, ci Reug Reug mi damay gis sama bopp ci moom. Ndax arñe bi mu yor ak bëgg gi mu ko bëgg. Yooyu yëpp dama ciy gis sama bopp quoi.
Dëgg la.
Franchement am na yeneen i booy yoo xam ne sax des fois dañu yor benn fugg boo xamante ni da lay fàttali sa jeunesse.
Dëgg la.
Ay booy yu mbëri deuxième combat da lay fàttali yow sa jeunesse.
Dëgg la.
Te lamb fulla ak fayda rek moo ci mën a génn mbër ak entraînement ak gëm sa bopp. Ba pare moytu yu bëri nag. Te loolu gis naa ko ci sama rakk yi. Xam nga, leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm rek.
D'accord, looy tàggoo ñu terminer?
Waa, di leen nuyu Iba Kane, di sant waa Caaroy Géej yëpp, di masawu Njoon. Waaw, di sant population Caaroy Géej yëpp, famille lamb yëpp. Maa ngi leen di tàgg, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ni lamb ji ñoo ko moom, waruñu ko yàq. Bépp mbër boo xamante ni waxtaan naak promoteur, promoteur bi fay ko la mu ko war a fay. Bu ci kenn dugg naan lii Lii la bëre woon, waroo ko fay lii ndax lii la mujjee bëri. Loolu yàq la ak ci ñaan. Te yooyu gis naa ko ci bëri yoo xamante ni mi nga am ci révélation yi. Te loolu rafetul. Di ñaanal jàmm Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Jërëjëf. Donc asalaamaaleykum mbokk Iba Kane TV. Tey nag dañ leen amal gan bu rëy, ndëwënal bu rëy lañ leen andil tey. Waaw, ndëwënal bi moom jar naa ndëwënal de. Kii mooy Khadim Ndiaye numéro 1, l'ambassadeur de Thiaroye. Khadim, ñu julli dimanche, tey alarba ñu ñëw seet si la. Khadim, nuyu naa la.
Waaw Iba, fay naa la. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, Yàlla yàggal ko fi loolu Mbàkke te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér.
Amiin.
Di sant sëñ Modou Habib, suñu buntu ci sëñ Touba, xalifa Daaru Rahman.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbàkke borom Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taasu ci barkeem. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, ndax ñun foofu lañ jokk. Di bakkan di la baalu ax.
Baal naa la.
Di baalu ax monde entier, su suma monde bi ma nekk muy monde la lutte. Di wax ni ñëpp maa ngi leen di baalu ax, di leen baalu ax, te di wax ni tabaski nañ ko ci jàmm, ñi dem Màkka, Yàlla leen Yàlla yóbbu ci jàmm, dellusiwaat leen ci jàmm.
Amiin.
Réew mi jàmm rek a fi xaj. Di nuyu samay niti bopp, di leen baalu ax. Ku mel ni ministre sport Matar Ba, maa ngi koy baalu ax. Sama xarit PDG Fiara, muy Pa Abdou Fall, sama doomu ndey, suma xarit, maa ngi koy baalu ax, di ko baal, di wax ni Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm ko, sàmm Matar Ba, as ndaw ndukkumaan.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle.
Dëgg la.
Di nuyu Mame Boye Diao. Xam nga Mame Boye Diao, di ko nuyu, di ko ñaanal wér. Xam nga, di ñaan Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax, ndax di wax ni réew mi jàmm rek moo fi xaj.
Dëgg la.
Di nuyu sama xarit, ñëpp xam maa moom, muy Maître El Hadj Ousseynou Diouf.
Waaw, Ousseynou Diouf.
Waaw.
Dëgg la.
Avocat international, avocat à la cour. Xam nga, di ko nuyu te di ko baalu ax, te di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Njiitu réew mi Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Marème Faye Sall, li mu def ci tabaski yi ñëpp gis nañ ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin. Khadim, sa tabaski neexoon na.
Waaw, trop ma Iba Kane. Xam nga Iba, Xam nga Iba, àdduna lenn rek moo ci am.
Loo ñu ci nettali tuuti?
Dañuy wax ni lu doy amul fenn.
Dëgg la.
Bu ñu waxee alal, li gën a fort ci nit alal mooy doylu.
Doylu.
Ba pare dëggu moo gën a am solo ci nit. Te Yàlla def na loolu. Yàlla sama waajur yar ma ci loolu. Muy doylu ba pare ak dëggu.
Ak dëggu.
Tabaski bi nag def naa ko maak sama njaboot. Wax dëgg Yàlla, li ma Yàlla wër sëgale, Pape Abdou Fall jox na ma xar. Maître El Hadj Diouf jox ma soble. Kii Matar Ba ñëw xaddaat kaaba gi. Kon xam nga loolu daanaka ak yeneen. Xam nga loolu bu la ko nit defalee rek, wax dëgg Yàlla, te defaloo leen dara, da nga leen war a sant, gërëm leen. Ma tabaski ko nag ak samay njaboot ak samay sët.
Dëgg la.
Yàlla defal ñu jàmm. Xam nga, muy tabaski bu neex, bu discret, boo xamante ne def nañ ko ci jàmm, di ñaan Yàlla fekk ko déwén. Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu tabaski. Xam nga, ñu jiitu suñu yaangaange mii nga xam ne barki dem moom la ñuy jooyte noppeegul, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Caana Jóob, Caba Jóob, ñoom ñëpp ci benn weer wi.
Dëgg la. Amiin.
Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Mooy tabaski bu riche daal laa def waay Iba.
Yee, sa xar bi jaay mujjee nga, mujjee na jar Yékini?
Waaw, jar na bu yàgg boobu, jar na bu yàgg, Yékini jar na bu yàgg.
Ñaata nga ko jaayee?
Waaw, presque ay 200 et quelques mille. Xam nga àdduna moom. Boobu sax man mooma ko, sama boy yi ñoo ko, sama doom yi ñoo ko moom. Xam nga. Mais ñun bi ñu tabaskee, moom la ñu Pa Abdou Fall chaque année. Lu ma Coon Sekk daan defal Coon Sekk bàyyi Waly Seck. Nga xam ne moom la ñuy jooy te noppeegul. Chaque année moo ma jox, moo ma daan jox, ren rek la ma jox.
Ren la joxoon.
Waaw, ndeysaan, te fekk ko fi. Kon Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Moom Coon Seck, muy nit ku baax.
Dëgg la.
Pa Abdou Fall nag chaque année moo may jox xar.
Moom moo lay jox.
Kon kooku Yàlla na ko Yàlla dimbale. Dimbale ko, sàmm ko, sàmm njabootam. Di nuyu ay soxnaam. Yàlla defal leen jàmm ak nooru. Kooku taalibe seen Cheikh Saad Bouh la.
Dëgg la.
Waaw.
Yow yaa rey xar bi ak fees ko, defar ko?
Man maa ko rey nag, mais booy yi ñoo ko fees.
Yaa ko fees. Lakk bi yow la woon quoi.
Waaw, lakk bi moom man la woon quoi. Xam nga nag Iba, man.
Ban genre lakk nga doon def?
Non, wàjj.
Ah.
Genre wàjj la quoi.
Wàjj.
Waaw, genre wàjj. Ndax dafa am boo xamante ni ci cin lañ koy def. Xam nga da ngay def tuuti ndox rek ak tuuti. Kii ko wàjji ko mu ñor. Xale yi, ma sama doom ji Fama Diaw. Maa xaala Fama Ndiaye nga xam ne togg rek lay def. Ci lo kuddu ci waar a damm ci loxo bi. Xam nga. Samay doom bëggal ma seen bopp. Xam nga. Yàlla may ma yàgg a taxaw seen kanam.
Amiin, amiin.
Ndax amuñu lu dul man. Franchement ñoom ñëpp ñu def ko ci jàmm. Muy julli gu neex daal. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Lan nga sañ si jesneer nga sañ wala mbasin?
Waaw, Pape Abdou Fall nag moo ma jox jasneer.
Jox la xar, jox la jasneer.
Moo ma Jox jasneer lii ma sol nii sax. Pape Abdou Fall ma ko jox.
Est-ce que Déedéet, mënoo ko.
Xam nga ne kon kooku mënu ma ko fay. Ba pare lu muy def, jiital la ci.
Jiital la
Di nuyu ñoom aari ak xaritam yeeg yëpp.
Dëgg la.
Xam nga kooku Yàlla moo nu boole. Wax dëgg Yàlla, ki la Yàlla booleel nag, da nga ko war a sàmm sa fukki loxo ak juróom. Ndax réew mi, damay wax ni réew mi ñu baax a ngi fi. Ñu mën a dimbale doomu aadamaa ngi fi.
Dëgg la.
Xam nga, ku la defal lu baax nag, foo toog da nga ko war a wax.
Da nga ko war a wax.
Waaw.
Dëgg la. Joxe woon nga ndéwénal ngoon si.
Waaw, ngoo fii moom boo fi ñëwoon Iba Kane, da nga yaakaar ne fii mooy meeru Thiaroye. Man xale yëpp, lu mat plus de ay 200 personnes ñëpp fii la ñuy ñëw, mag ñi ñëpp. Xam nga, moo tax toujours damay ñaan Yàlla di ma ko may. Pour ma ndax ñi topp, waxuma sax bu dul ndéwénal.
Dëgg la.
Mais Iba, man damay def social. Te Yàlla xam na ni sama kàttan bëriwul. Yàlla rek a tax may wax. Mais fii ku jaaxle rek, kër Xaadim Njaay ngay ñëw. Xam nga, moo tax te et puis aussi samay mbokk yi, xam nga, daañu dajul suuf.
Dëgg la.
Ñëpp suma sañoon dimbale leen ci tabaski bi. Mais xam nga àdduna moom, lii rek nga mën a def, li ci des nga bàyyi koog Yàlla suñu borom moo koy eggale.
Dëgg la.
Xam nga yaakaar bi ñu am ci man ba di ko séddu ci man, maa ngi ñaan Yàlla di ma may lu gën a kawe sama njort, ma koy mën di bokk ak ñoom. Xam nga.
Kon ndéwénal bi daal da nga doon fay bor, parce que xam naa ne daawoon nga ñaani ndéwénal.
Waaw, daanañ ko def moom, wax dëgg Yàlla, ba nekkee xale. Daanañ ànd ak suñuy copain dem fu ne, dem ñaani ndéwénal. Baaxantal la rek quoi.
Baaxantal la.
Léeg-léeg nga gis xale yi di ko def, da lay fàttali yow sa jeunesse.
Sa jeunesse, dëgg la.
Xam nga, kon tey bu dee boo demee ba màgg ba ràññee, Yàlla jox la benn tur ci gox bi, nga nekk fi monument, nekk fi référence, kon da nga war a Ambassadeur, waaw.
Nekk fi ambassadeur.
Ndax man lu baax rek laa yor, lu baax rek laay def.
Dëgg la.
Lépp lu ma gis lu ñaaw, dinaa ci dox samay tànk pour mu rafet.
Dëgg la.
Lépp lu ma gis loo xamante ne day bëgg a ñaaw, ma dem fexe mu rafet.
Dëgg la.
Te loolu waa koñ bi yëpp ànd nañ seedeel ma ko.
Dëgg la.
Xam nga, moo tax ñun, bu la Yàlla joxee fit, man leen rek laa bañ. Képp kuy tuux yàmba bañ jàpp la, wala nga rey nit, du ma defal benn intervention.
Dëgg la,
Xam nga, loolu moom ñaanuma ko Yàlla, ndax nit da ngay jéem a def lu baax, ut lu baax, wax lu baax. Loolu lañu xam.
Loolu la ñu xam.
Xam nga, foo fekk lu ñaaw nga rafet.
Nga rafetal.
Moo tax gis nga uuf sama rakk yeeg ñëpp, ñoom Ndione, Issa Pouye, Baye Ma Reug Reug, ñoom Ahmed Dem, ñoom Brise de Mer, ñoom ñëpp nekk samay doom, nekk samay frère, jox ma cër, jiital ma ci seen bopp. Kon du ma mën lu dul ñaanal leen ak ñoom grand àll gi. Yàlla defal ñu jàmm rek.
Waaw, mais Khadim, ku wax tabaski wax dund. Dund bu cher bi, yow nan nga ko dundee? Jiwlin cher, ceeb cher, xar cher, lépp cher si Sénégal bi. Loolu yow la mooy sa xalaat en tant que porteur de voix?
Waaw, metti na.
Metti na.
Metti na. Ndax ñun ñi am ay mbokk te ñu néew doole ci beneen côté bi, ñun xam nañ ci dara.
Dund bi metti na.
Waaw, dund bi metti na. Di ñaan président Macky Sall. Gis nañ sa liggéey, gis nañ sa taxawaay ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, xanaa kay gisuma. Waaye Macky Sall liggéeyul, kenn du ko sañu ko wax. Mais nag bu loolu yëpp jàllee, Macky, nga xam ne yow la Yàllay jox caabi bopp réew mi. Ñi ngi lay ñaan. Tey boo génnoon war a dem Thiès, une heure de temps nga nekk ci palais bi. Xalal nañ la yoonu bu yàgg, nga nekk ci palais bi di def say parfum, di def say parfum. Yow rek la ko Yàlla jagleel. Dañu waxante dëgg rek. Moto yi xàll fii ba Kees. Bu dee autoroute péage ñu téye oto yëpp. Xàllal la yoon wi. Yow nga nekk sa biir parfum, sa biir salle, sa biir palais bi, di def say parfum, di xool say cravate ak yooyu. Ba pare yéeg sa oto, kenn du la déranger. Loolu sag la.
Sag la.
Sag boobu la Yàlla jox nag. Da nga war a wàññeeku, delloo Yàlla njukkal. Ni nga koy delloo Yàlla njukkal mooy nga jàppale saw askan, xool li yokku woon, nga géem cee bés jaamu ci Yàlla. Xanaa xamu ne président bu fekkee xam na tuuti, am na ay conseil, bu dee àjjana la war a jëm.
Dëgg la.
Seet li nga war a def ci lu baax nga di ko def, comme ni jabaram def fii ci social ci maris bi, jël ay xar, ñi néew doole yëpp mu jox leen ko. Loolu ci xeetu jaamu Yàlla la bokk. Man su ma sañoon, damay am lu ne gàññ, ñëpp di ma rek.
Dëgg la.
Xam nga, ndax Iba am na ñu sonn nag. Iba am gor Iba.
Kon Sénégal daa metti.
Dafa metti, am na gor yoo xamante Iba, billaahi seen kattan néew na te duñu laaj kenn.
Laaj kenn, dëgg la.
Bu yàgg gis nga ñàkk gu feeñ ci nit. Iba day xaw a nuru yéefar. Nga ñàkk ba yoroo dara, day dem ba boo gëmul Yàlla sax ak yéefar da lay dugg.
Léegi yow la ngay xelal Macky Sall pour dund bu metti bi?
Pour mu
Pour ni Sénégalais jóge si.
Pour mu gëstuwaat, xam ni Sénégalais yi bañuñu Macky Sall. Boo génnee, bu gisee, bu génnee ni ko nit ñiy def, kenn bañu.
Kenn bañu ko.
Xam nga, mais maanaam am na ñoo xamante ni tey ku mel ni Matar Ba, ku xool ci moom doo wax Macky Sall dara.
Dëgg la.
Ku mel ni Ablaye Seydou Sow ci Kaffrine, ku xool ci moom doo wax Matar Ba dara. Ku xool ni Mame Boye Diao, man damaa dem ba këram, Gis la nekk ci këram ay nit.
Waaw.
Di ko rek néew du doole. Mu dimbali ñëpp. Ci korite gi ak ci tabaski ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn waxuma, man maa gisal sama bopp. Billaahi wallaahi.
Léegi dund bu cher bi la mooy solution bi?
Dund bu cher bi mooy ñu Macky Sall. Mu gém cee dugal loxoom rek. Jaamu ci Yàlla. Xam nga ndax xam ni metti na. Xam nga nga yor sa njaboot. Ah, añ, réer, ndékki. Xam nga coon sekk rek daan way.
Waaw.
Balaa ngaa xam li sa baay daan daj. Nga màgg ba xàmmee. Añ, réer, ndékki màbb ci sa kaw.
Màbb.
Nga xam ni sa baay sonnoon na lool.
Dëgg la.
Tey bu Macky Sall demee ba Yàlla jox ko réew mi. Xam nga. Moom xamul courant lu muy jar.
Waaw.
Xamul boo duggee néegam kilim. Otoom kilim. Biroom kilim. Kooku ku santul Yàlla ci loolu rek.
Waaw.
Dootoo sant Yàlla.
Yow da ngaa ànd ak Macky Sall def troisième mandat wala dafa war a arrêté?
Non, Macky Sall daal, li ma gis ci réew mi mooy jig na ko.
Jig na ko.
Jig na réew mi.
Non, dama la posé question ndax yow da nga ànd mu def troisième mandat wala mu arrêté?
Waaw, su fekkee bëgg na ko.
Su fekkee bëgg na ko.
Su fekkee Macky Sall bëgg na loolu.
Waaw.
Xam nga. Te mu gën ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla yombal. Waaw, ndax Macky Sall, man dama ko bëggal sama bopp.
Waaw.
Yàlla rek moo tax may wax. Ndax nit ku nekk am na droit bëgg ku la neex.
Waaw.
Yow mënoo bëgg diw. Kee bëgg diw. Yow diw bëgg diw, nga ne boo waxee ci diw nga saaga ko. Loolu du démocratie.
Du démocratie.
Xam nga, te ay saaga amul sens.
Amul sens.
Xam nga, ay saaga. Ñi ko yeyoo nañ leen koy bàyyeel. Muy ay Assane Diouf yooyu nga xamante ni tekkiwuñu dara. Ay Mollah Morgun mi nga xam tekkiwuñu dara. Ay Fouta Tampi. Ci jigéen. Ñooñu tekkiwuñu dara. Ku bëgg sa bopp, doon république. Deretu góor di daw ci yow.
Waaw.
Doo taxaw mukk di saaga sa moroomu góor.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bokkul ci ak nite. Te nit ñi dañu war a dellu si ginnaaw. Xam ne àdduna bis dina ñëw. Waxuma ci 3 fani bàmmeel de. Benn bi guddi gi ngay wala gaa yi yóbbu 5 heures. Gaa yi dañuy ñibbi de.
Dëgg la. Léegi boo toogoon ak Macky Sall nii, da nga koy ne mu def troisième mandat wala mu teg ko suuf?
Non, su ma toogoon ak président Macky Sall.
Waaw.
Dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Xam nga lu tax ma ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm? Wax dëgg Yàlla. Ba mu toogee ci réew ba léegi, mësuguma gis Macky wax wax ju ñaaw.
Non, dama bëgg xam ndax moom yow da nga koy wax mu def troisième mandat wala mu arrêté.
Man kay Macky su ma defoon sax mu def six mandat, mais man la engagé.
Yow la engagé.
Waaw, ndax man ndax xam nga Ndax laaj ma lu tax.
Yow boo sañoon mu def six mandat. Lu tax?
Arena bi ku ñu ko defaral?
Macky.
Ñaata at ñu di ko topp ay président. Dem nañ bay xeex pale.
Depuis 1960.
Dem nañ ba ji jiili ji kii Moustapha Guèye numéro 2 ak Balla Diouf. Ñu dóor fa kenn casque mu nelaw foofu.
Dëgg la.
Ci ay moquettes yi ñu doon wan. Macky Sall ñoo defal ñu ko. Xam nga. Indil ñu ministre sport bu mucc ayib.
Waaw.
Kon Macky Sall, wax dëgg Yàlla, Casamance ngi nii. Rébellion amatu fa, nangu woon nañ seen i tool ak yëpp. Am ñoo xam seen i dëkkuwaay sax amuñu ko woon. Macky Sall dindi na ko ba mu set, delloo si leen.
Dëgg la.
Kon président boobu président jàmm la.
Dana jàmm.
Man de xaw ma ko gisul jàmm. Mais man Khadim Ndiaye, ci sama voix.
Waaw.
Man.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Bu bëggee troisième mandat moo xam. Na ko def ba géej ga di ca boy.
Dëgg la.
Waaw, xam nga. Ndax ay mandat affaire daal peut élection la. Su fekkee ne da koy def, nañ ko bàyyi mu def, ñi xëccoo moom xëccoo. Suñ ko mënee ñu def comme ni Ablaye Wade defoon, dóor ko mu jóge fi, keneen ñëw.
Jërëjëf.
Mais ay nekk di saaganteeg ay xeex, ay taal dëkk beeg yooyu, amul saas ba doole yëkk ci dee. Xam nga, réew mu démocratie la. Ku nekk am nga droit wax sa gis-gis ci réew mi. Mais nag saaga ndey moom, ci réew Sénégal rek laa ko gis ci bakkan.
Ñu ngi toog ak toujours ak Khadim Ndiaye.
Bàyyi leen suuf, bàyyi leen suuf.
Khadim Ndiaye, am ka yan nouvelle nga ñu mën a wax si Reug Reug? Ñu ngi ko dégg de.
Waaw, mi ngi fi nag, sànq rek ci tabaski bi rek.
Waaw.
Déggante nañ par vocal.
Waaw.
Mu nekk ci jàmm. Amal entraînement mi ngi amélioré, macha Allah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, di ko nuyu en passage.
Waaw.
Di ko wax ni li la tax a dem, xam nañ ko. Nekk ci rek.
Nekk ci rek.
Ñu nit li ñu war. Fii ñun ñu ngi ci nekk rek. Xam nga. Ba tey ñun ñu ngi ci biir combat bi quoi.
Ci biir combat.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Doole jim uti foofu.
Waaw.
Ak entraînement bi. Su dellusee, Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi def nit ñi gis ko ci moom. Xam nga.
Gis ko ci moom.
Ndax suñu doom la, suñu fierté la. Tey su waree bëre ku mel ni Sa Thiès, duñ mën lu dul ñaanal Reug Reug Yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Defal ko Sa Thiès. Ba jour bi Yàlla may ñu ndam lu set guy.
Guy.
Ju amul fenn. Jël bu rëy lañ koy daan moom, loolu moom sax amoo sax werante.
Bu amul fenn. Jël bu rëy.
Waaw, la ñuy ñaan Yàlla fekke ko rek. Mais Sa Thiès moom, mënuñoo téye quoi.
Mënu leen téye.
Waaw, loolu moom Iba Kane, man Khadim maa la ko wax.
Ah, ana jabar Reug Reug, yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Moo ngi foofu ba léegi?
Waaw.
Mu ngi Dubaï wala mu ngi Sénégal fii?
Mi ngi fële Dubaï.
Mu ngi Dubaï.
Mais moom wax dëgg Yàlla, nit ku xale bu yaru la.
Waaw.
Xale bu baax la. Wax dëgg Yàlla. Am sutura boole ci.
Waaw.
Am teraanga. Mën a teral ay nitam.
Waaw.
Xam nga, mën a teral ay gorom.
Waaw.
Teral ye, mën a toppatoo yaay Reug Reug. Kon loolu, su ko suñu doom defee, mu am xale bu rafet, bu macha Allah, bu jéeg, bu mucc ayib.
Waaw.
Xam nga, moo dàq jabari Sa Thiès 100 000 yoon, bokkuñu sax. Moo ko dàq, moo gën a nekk xale.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga. Kon loolu dañ koy sant.
Moom lu mu la teralee?
Ah, teral na ma di wax dëgg Yàlla.
Mën nañu si xam tuuti.
Waaw, téléphone bi jar 1 million 500 la ma may.
Déedéet Khadim, dégguñu. Téléphone buy jar?
1 million 500.
La la jabaru Reug Reug may.
Reug moo ma ko jox cadeau.
Waaw, loolu teraanga bu rëy la de.
Waaw, xam nga Loolu teraanga la ak yeneen yoo xamante ni mënu ma ko wax. Ndax nit bu la teralee, da nga koy wax. Man séentuwuma ci moom ay xaalis ak yooyu. Ndax passion yu bëri caaro yi. Dama nga laajee. Séentuwuma ci kenn loo may jox wala nangam. Li ma am ambition mooy def ko. Mooy caaro yi laa bëgg. Développement caaro yi moo ma intéressé. Ku ci def sa warugar, damay xam ne def nga sa warugar. Mais ku ci deful it, damay def sama warugar ba mu mët. Ndax ndamul caaro yi moo ma intéressé. Xam nga.
Mu kon moo tax combat bi nga takk si rip.
Non, dama ciy tax rip ndax combat bu mel nii, bu magee nii, ñu ngi koy doog am.
Ñu ngi koy door
Xam nga, kon buñ demee ba am ko, dañuy xool nuñ ci defee ba génn. Te Reug Reug, Yàlla may na ko ay baay yu xarañ. Doon ay nandite. Te lamb ci kenn muñu ci teg benn diil nag.
Dëgg la.
Amul kenn kuñ ci mën a teg, lu ci nit teg rek xam naa ko. Iba, yow war nga xam loolu sax ci man. Xam nga. Ndax pratiqué naa ko. Yàgg naa ci. Te lamb ji ñàkkuma ci fayda.
Dëgg la.
Wane naa ci sama empreinte ba léegi, ñàkk fayda ko kenn gisu ko ci man. Lenn laa mënul, du ma wor. Du ma trahir. Ndax bokkul ci suñu cosaan. Bokkul ci sama juddu.
Dëgg la.
Man su may ànd ak nit, des fois sax ma ànd ak nit, boot ko mu matt ma. Xam nga li ñuy wax, da ngay boot nit mu matt la. Mais loolu ci sama ngar mi la bokk. Maanaam su may ànd ak yow, damay dem ba jeex tàkk.
Dëgg la.
Samay copains sax nee nañ ma loolu erreur la, mais mënu ma ko bàyyi. Loolu mooy su ma ànd ak yow, Iba Kane, tey jii, su la nit waxoon dara, man may balaa ngaa tontu ma tontu la. Te mën ngaa dem ba jubóog moom. Te man du ma jubóog moom.
Dëgg la.
Te loolu dafa bokk ci affaire ngar mi ah. Waaw.
C'est vrai.
Te loolu dafa bokk ci affaire ngar mi. Tey Reug Reug mi, kafañu ci, réewuñu ci. Ak suñu yeneen rakk yi ci topp seen ginnaaw. Te champion, ay futur champion. Ay futur champion ñi ngi fi. Yoo xamante ni ñi ngi ci ginnaaw Reug Reug.
Dëgg la.
Kon pépinière boobu, dañ leen fexe encadré. Waaye Sa Thiès, nit ñaa ngi naan Reug Reug am na combat de. Mais billaahi Sa Thiès, ak ci Sëñ Tuubaa Mbàkke, am nga combat. Liiru nag lu ne mi ngi ma koy yàq. Lu mu xam ci lu ñaaw rek. Ne damay lekk golo, damay lekk kaña, damay tux lu bon. Waaye bu jour ba, Yàlla nañu Yàlla atti. Bu jour ba, ki dàq bëri, ëpp technique, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Kon
Kon yow combat bi xanaa nañ si ragal deal, dafa am deal.
Non, combat bi lépp a ngi ci combat la. Lamb ji nag, attention. Iba Kane. Lamb ah Iba Kane, dama xam ne yow li xew ci lamb ji yëpp dara umpu leen ci.
Lan nga si dégg deal boobu?
Boo déggee ay combat Modou Lo, combat keneen ak keneen, ngay dégg ay wax yooyu. Ngay dégg ñi naan waa camp bi naan nii la, nii la, waa camp bi naan nii la. Ñun nag yooyu moom, Yàlla dafa dogal ni moom bokk ci suñu domaine.
Mais lan nga si tiit si combat, ban deal nga si ragal?
Non, ku ko ci def dina fang, dina la weer ni la gécc.
Da nga si am ñaaw njort ne dafa commencé am deal.
Non, Dafa lamb dafa garaaw. Mën nañu jël ci encadrement Reug Reug sax, wala ñi jege ñi mbër yi ñàkk fayda. Yi nga xamante gëmuñu dara, alal la ñuy jaamu. Xëcc leen, am lu ñu leen tuuf pour ñu kii mbër mi. Xam nga loolu nag, ku ko ci dama ci teel a dénoncé wu. Combat bi suñu bakkan lañ ci teg. Képp ku ci xamante ni yaa ngi koy def fii, dëkk ci koñ bi wala nga dëkk ci réew mi, ci caaro yi, yoboo nga arrêté ko wala nga guux ko. Wala suñ ko xamee.
Daa am ñoo si soupçonné.
Non, bien sûr, lamb bu amee day am ñooy soupçonné, mënta ñàkk. Lamb la, man gis naa fi lu ne. Bakkan su ma doon wax lamb ji Sénégal.
La mais yow combat Reug Reug, Reug Reug lan kan nga si soupçonné yow?
Déet, dama ne dama Iba Kane. Fi mu ne nii mënaguma dénoncé.
Ah. Heure dénoncé jotagul.
Dénoncé jotagul, mais am na 10, bu doon 10 la. Man ne jàppagum naa ñett yoo xamante ni war naa ko wax.
Ñetti nit yu nekk biir caare bëgg trahir.
Yoo xamante ni War naa ko wax yu trahir. Iba, ragal féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Gis nga àdduna, ñaar rek a am. Dund wala dee. War sa nawle lu ñaaw la. Iba, nga dugg ci dëkk, juddoo fa. Dëkk ba am loo xamante ni day génn. Doon ak meññeef. Di génn di jongante ji. Yow nga taxaw ne loolu du fi amee. Yaa gën a yées ca dëkk ba. Askan wa nga bokk yaa ci gën a yées. Yaa gën a bon ci dëkk ba. Iba, dañoo war a doolelante. Caare yi réyul.
Rëyul.
Moo tax lu fi nit def day feeñ.
Day feeñ.
Kon Yàlla nañu Yàlla dooleel, musal ci seytaane yooyu. Ak défaillant yooyu. Ak yàqkat yooyu. Xam nga. Booy bi nag fa mu jëm ñemee na ko ah.
Ñeme na ko.
Ñi ci baayam yi ci ginnaaw ak magam yi ñoo ko war a encadré, dooleel ko. Comme ni ñeneen ñi dooleele seen kii. Xajab caare yi moo ma gënal beneen ñeeyu dëkk.
Xajub caare.
Xajub caare moo ma gënal ñeeyu beneen dëkk. Xam nga. Te man am naa ngor goo xamante ni.
Dëgg la.
Am naa ngor goo xamante ni. Mosuma taxaw benn kër mbër di ko talal làmmee.
Mais Xaadim, Balla Gaye sa waay la woon.
Non, ba léegi sama waay la.
Da nga ñibbi si, dafa jeex sa relation.
Non, sama waay la woon, ba léegi dara jógu fi. Mais nag relation bañ amoon. Xam nga, relation bu rafet la. Ñoo bokk Sëñ Tuubaa. Mënuñu ko séddoo. Mais nag guddi yu toll nag, dama am samay principe yu may dunde. Mooy dama am sama rakk te làmb dafa fiir.
Te man bëgguma kenn di ma gis ci benn camp.
Waaw.
Wala nangam yooyu yëf yi ñàkk fayda yooyu kenn xamuma ci. Balla Gaye ba ma ko doon kii.
Waaw.
Sa dañ ko seqoon maak moom.
Waaw.
Fu mu toog wax ci man. Man sax maa ëppale woon wax ci moom. Xam nga. Ndax yaakaar la woon ak gëm-gëm bi ma bu nekkoon ci man. Mais suñ demee ba am ay suñuy rakk yu jóg. War a jàkkaarloog ay waa këram. Xam nga moom muy défendre ay waa këram. Su ma ko toppee ñàkk fayda mënta weesu loolu. Dañu waxante dëgg. Looloo tax ma ñëw encadré sama doom. Kuy wàllu yaan sa dëkk daa tugg.
Sa Thiès mos ngeen gisee waxtaan?
Non, wax dëgg Yàlla, relation bi mu am sax ak magam. Mosuñu ko am maag moom quoi.
Mosu leen ko am.
Père rek la may wax, ma ne ko fii ça va.
Ça va.
Wax dëgg Yàlla.
Arbitre sifflé.
Arbitre.
Sa Thiès jëli Reug Reug.
Non, bu fekkee tànk ba la jël. Bu fekkee tànk Reug Reug la jël.
Waaw.
Dañ koy surxal. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dégguma de Xaadim. Xaadim, yaa ngi may wax làmb bi de, yow làmb bi commencé gul, yaa ngi koy Yaa ngi koy wëree de.
Déggul ma. Yàlla na ma Yàlla may fan gudd, seede Yàlla ak nodd gi.
Dëgg la, ñoo ngi nodd de.
Dama ko liir ba nga xamante ni.
Ah.
Avant sama doom di voyage.
Waaw.
Fii la gaare oto, ñu dugg ci biir waxtaane ko.
Waaw.
Léegi rek ci dëj bi am fii ñu ngi koy waxtaane.
Ah.
Su fekkee da waxaatal ma dégg nga ni.
Ma ne arbitre sifflé.
Waaw, Sa Thiès daw.
Sa Thiès daw jëli Reug Reug.
Reug Reug. Fekkee tànk ba la jël.
Waaw.
Dañ koy suruxal.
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 Kon de xanaa combat seconde lay doon.
Déggul ma, dañ koy suruxal. Ñoom li ñu géem a jàpp def ko seen xel.
Waaw.
Gan gi kenn mësu ko, dañ ne ñoom dégg naa seeni wax.
Waaw.
Xam nga ñoom dañuy wax rek. Te seen waajur liiru jaan day ŋàppeeku rek.
Waaw.
Nee nañ. Pour Reug Reug, Sa Thiès yan ko lum attanul. Ci xeex.
Si xeex.
Billaahi kon ñu wàcce ko.
Sa Thiès bu andalee raak.
Reug Reug.
Reug Reug ngeen wàcce ko.
Maa la wax li, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, fekkee Yàlla mayal dindiwul. Ñu wàcce ko. Reug Reug dama ko liir, Sa Thiès dama ko liir comme ni ngeen liiree dictionnaire. Dama ko liir ba xam ko.
Mu ne mu
Tibb suuf nii ñëw. Bu yeboo mu bañ a bu lamb ji moom bu yeboo mu bañ a xalaat tibb suuf.
Arbitre sifflé.
Mu tibb Ñëw.
Mu tibb suuf. Dawal ak moom.
Balaa koo def ñu def.
Jaar ko si flanc wër ko ndomb.
Mënu nekk. Reug Reug kenn du ko mën a jaar ci flanc nag yow tamit, car macha Allah bakkan.
Ah.
Champion bu mel ni Reug Reug.
Ah.
Def drapeau chef de l'État.
Waaw.
Def lutte gréco-romaine.
Waaw.
Dem Niger, fu ne mu def fa ñëw.
Sa Thiès mënu ko bët.
Non, mënu ko bëtt rek. Ñoom kay. Li arbitre fa ñu géem a jaxas jaxas si daw song.
Ah.
Loolu mooy seen lamb, mais daw bëri rek bëri.
Ah.
Rek jàpp Sa Thiès jàpp.
Ah.
Bii leex duñ ko digal ñoom. Te ñun am nañ technique boo xamante ni.
Ah.
Bu arbitre ne fër, am nañ droit jël suñu garde taxaw jàkkaarloog Sa Thiès.
Ah.
Bu ne yónnu ñu juwaarloog moom jàpp, te buñ ko jàppee lamb jeex na.
Boo leen jàppee rek làmb ji jeex.
Lamb jeex na. Enjeu da nga koy mën, dafa am lamb yoo xamante ni yow yaay ubbi xeex bi. Am lamb yoo xam ne yaay tëj xeex bi. Sa Thiès dafa am côté boo xam boo fa taxawee da ngay tëj xeexam. Benn mbër musu ko xam nag. Iba yii ngay gis may ñëw di seetaan mbër yu mag yi nga yaakaar damaa ñëw rek pour taxaw di seetaan noonu.
Ah.
Ku ci nekk xam naa tànk ba ngay teg ak sa fort ak sa fort nooy foore. Xam nga. Iba kan xam nga mbër dëgg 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 dëgg. Tibb suuf rek daw attaqué. Waa buy bi nga xamante ni sax guerrier la woon daawul def loolu. Arbitre danaan fër. Mu dox sa kaw.
Dëgg la.
Mais ki dàqoon a song ci mbër yi, dàq xeex ci mbër yi. Nga xam ne bu arbitre ne fër day dox sa kaw, muy Baboy bi mu ko defee gon ak caare gii de Xaadim Njaay. Lan la ci jëlee?
Dëgg la.
Kenn du ñu jam ñaani rek. Billahi Sa Thiès du yóbba nga xool leneen.
Nga xooli leneen.
Sa Thiès sax mu ñëw Reug Reug daan ko sax du gàcce.
Du gàcce.
Bakkan loolu la ñu.
Mais Sa Thiès daa bëgg ndam li de, mon frère.
Ñoo ko gën a bëgg ndam li. Ñun ñi nga xam tabaski wuñ fi nekk.
Di liggéey.
Waaw.
Mais Sa Thiès a ngi liggéey.
Ak tabaski.
Mais est-ce que xam nga ne Sa Thiès a ngi làqatu?
Ak tabaski sa yaay booy.
Waaw.
Nga toog sa yaay lakkal lay xar, nga lakkal la sa wàjjeeg yëpp say mbokk.
Ah.
Nga bàyyi ko fa nekk biti àll.
Ah.
Mais Bakkan ñu xam ne Yàlla xam ni booy bi liggéey rek ko tax a jóg.
Mais Sa Thiès daa bëgg ndam li de.
Ñoo ko gën, barki Sëñ Fallu Mbàkke, bu dee ndam li ne 20.
Ah.
Ah, 19 yëpp ñoo ko gën a bëgg, barki Sëñ Tuubaa.
Mais xale baa ngi làqatu liggéey de.
Gis dégg naa sax yóbbu nañ ko kër Aziz, buñ mënee nañ ko yóbbu fu ne.
Mu ngi kër Aziz Ndiaye.
Dégg naa dañ ko yóbbu foofu pour.
Mais yow ku lay informé Aziz?
Déet, ah déet, attention nag, ah non, ñoom nag ni ñu doonee ay nandite nag noonu laa doonee nandite. Moo tax coow li du bëri de.
Mu ngi làqatu kër Aziz Ndiaye.
Coow li du bëri de. Coow li du bëri, mel ni ay jour.
Ah.
Loo xam ne 2023 la ñuy yóbbu le groupement, kon kay ñi yanu nañ combat bi. Booy bi nag moom ma nga fee di dawal ay moto géej yooyu.
Waaw.
Moom lay dawal di soufflé. Di nekk ci ay kiyam. Xam nga. Ya def teguñu ko pression. Xam nga. Teguñu ko pression. Su paree soxnaam toggal ko mu lekk. Xam na fa mu jëm. Te xam na la ko fay xaar.
Sa Thiès am na sens ci combat
Amul sens. Ban sens la ci am?
Mais Xaadim, Sa Thiès mun na daan Reug Reug.
Non, non, góoma ko. Auzu billaahi mina seytaani rajim, Yàlla bu moom. Te loolu mën.
Mais lamb la de Xaadim, yàgg ngaa bëre.
Non, yàgg naa bëre.
Waaw.
Mais lamb la, mais dafa am lamb yoo xamante ni.
Ah.
Rek.
Waaw.
Dafa nekk ci, xam nga ni kii boo xoolee ni mu bëreeg Boy Niang.
Waaw.
Ak ni ko Boy Niang ooyee ci xeex.
Waaw.
Nax ko ba yootal ko.
Waaw.
Ba piégé ko.
Waaw.
Waaye sàkkantuma ak Reug Reug.
Dëgg la.
Tey Reug Reug gis gisagu leen ko de. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xale bi. Reug. Yàlla na la Yàlla lafal cat. Mais billaahi wallaahi yooxu. Dina jub fuñ ko fogal, ñu ngi wax rek nag ñoom. Ñoom seen biir mënuñoo jubóo, ñoom seen biir dañoo am problème. Ñun nag caaro yi ñu ngi suñu jàmm. Suñu 200%. Ñoom 5% sax amaguñ ko. Ndax kii ngay wax fi, guy gaa ngay wax fee. Guy gaa nga Elton ñëw na fi. Ñu defal ko bagage. Ñu ne déeta waay ñu di guy gi ñu defal ko bagage. Ku jàpp jaan nag doo faale ci.
Jërëjëf. Ñu ngi toog ak toujours ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye, am ka yan nouvelle nga ñu mën a wax si Reug Reug? Ñu ko dégg de.
Waaw, mi ngi fi nag sànq rek ci tabaski bi rek.
Waaw.
Déggante nañ par vocal.
Waaw.
Mu nekk ci jàmm. Amal entraînement mi ngi amélioré macha allah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla di ko nuyu en passage.
Waaw.
Di ko wax ni li la tax a dem. Xam nañ ko. Nekk ci rek.
Nekk ci rek.
Ñu nit li ñu war. Fii ñun ñu ngi ci nekk rek. Xam nga. Ba tey ñun ñu ngi ci biir combat bi quoi.
Ci biir combat.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Doole jim uti foofu.
Waaw.
Ak entraînement bi. Su dellusee Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi def nit ñi gis ko ci moom.
Gis ko ci
Xam nga. Ndax suñu doom la, suñu fierté la. Tey su waree bëre ku mel ni Sa Thiès.
Waaw.
Duñ mën lu dul ñaanal Reug Reug Yàlla defal ko jàmm. Defal ko Sa Thiès. Ba jour bi Yàlla may ñu ndam lu set guy. Ju amul fenn. Jël bu rëy lañ koy daan moom, loolu moom sax amoo sax werante.
Bu amul fenn. Jël bu rëy.
Waaw, la ñuy ñaan Yàlla fekke ko rek. Mais Sa Thiès moom mënuñoo téye quoi.
Mënu leen téye.
Waaw, loolu moom Iba Kane man Xaadim maa la ko wax.
Ana jabar Reug Reug, yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Moo ngi foofu ba léegi?
Waaw.
Mu ngi Dubaay wala mu ngi Sénégal fii?
Mi ngi fële Dubaay.
Mu ngi Dubaay.
Mais moom wax dëgg Yàlla. Nit ku xale bu yaru la.
Waaw.
Xale bu baax la. Wax dëgg Yàlla. Am sutura boole ci.
Waaw.
Am teraanga. Mën a teral ay nitam.
Waaw.
Xam nga, mën a teral ay gorom.
Waaw.
Teral mën a toppatoo yaay Reug Reug. Kon loolu su ko suñu doom defee.
Waaw.
Mu am xale bu rafet. Bu macha allah, bu jéeg bu mucc ayib. Xam nga, moo dàq jabari Sa Thiès 100 000 yoon, bokkuñu sax. Moo ko dàq, moo gën a nekk xale. Waaw, xam nga. Kon loolu dañ koy sant.
Moom lu mu la teralee?
Ah, teral na ma de wax dëgg Yàlla.
Mën nañu si xam tuuti.
Waaw, téléphone bi jar 1 million 500 la ma may.
Déedéet Xaadim, dégg ñu téléphone buy jar.
1 million 500.
La la jabaru Reug Reug may?
Reug moo ma ko jox cadeau.
Waaw, loolu teraanga bu rëy la de.
Loolu teraanga la ak yeneen yoo xamante ni mënu ma ko wax. Ndax nit bu la teralee.
Waaw.
Da nga koy wax, man séentuwuma ci moom ay xaalis ak yooyu.
Waaw.
Ndax passion yu bëri caaro yi. Dama nga laajee. Séentuwuma ci kenn loo may jox wala nangam. Li ma am ambition mooy def ko. Mooy caaro yi laa bëgg.
Waaw.
Développement caaro yi moo ma intéressé. Ku ci def sa warugar damay xam ne def nga sa warugar. Mais ku ci deful it damay def sama warugar ba mu mët. Ndax ndamul caaro yi moo ma intéressé. Xam nga.
Mu kon moo tax combat bi nga takk si rip.
Non, dama ciy tax rip ndax combat bu mel nii bu magee nii. Ñu ngi koy doog am.
Ñu ngi koy door.
Xam nga, kon buñ demee ba am ko. Dañuy xool nuñ ci defee ba génn. Te Reug Reug Yàlla may na ko ay baay yu xarañ.
Waaw.
Doon ay nandite. Te lamb ci kenn muñ ci teg benn diil nag.
Dëgg la.
Amul kenn kuñ ci mën a teg, lu ci nit teg rek xam naa ko. Iba, yow war nga xam loolu sax ci man.
Waaw.
Xam nga. Ndax pratiqué naa ko.
Waaw.
Yàgg naa ci. Te lamb ji ñàkkuma ci fayda.
Dëgg la.
War naa ci sama empreinte ba léegi, ñàkk fayda ko kenn gisu ko ci man. Lenn laa mënul, du ma wor.
Waaw.
Du ma trahir. Ndax bokkul ci suñu cosaan. Bokkul ci sama juddu.
Dëgg la.
Man su may ànd ak nit. Des fois sax ma ànd ak nit boot ko mu matt ma.
Waaw.
Xam nga li ñuy wax, da ngay boot nit mu matt la. Mais loolu ci sama ngar mi la bokk. Maanaam su may ànd ak yow damay dem ba jeex tàkk.
Dëgg la.
Samay copains sax nee nañ ma loolu erreur la, mais mënu ma ko bàyyi. Loolu mooy su ma ànd ak yow Iba Kane tey jii.
Waaw.
Su la nit waxoon dara, man may balaa ngaa tontu ma tontu la. Te mën ngaa dem ba jubóog moom. Te man du ma jubóog moom.
Dëgg la.
Te loolu dafa bokk ci affaire ngar mi ah. Waaw.
C'est vrai.
Te loolu dafa bokk ci affaire ngar mi. Tey Reug Reug mi.
Waaw.
Kafañu ci, réewuñu ci. Ak suñu yeneen rakk yi ci topp seen ginnaaw. Te champion, ay futur champion. Ay futur champion ñu ngi fi. Yoo xamante ni ñi ngi ci ginnaaw Reug Reug.
Dëgg la.
Kon pépinière boobu.
Waaw.
Dañ leen fexe encadré.
Waaw.
Waaye Sa Thiès. Nit ñaa ngi naan Reug Reug am na combat de.
Waaw.
Mais billaahi Sa Thiès. Ak ci Sëñ Tuubaa Mbàkke am nga combat. Liiru nag lu ne mi ngi ma koy yàq.
Waaw.
Lu mu xam ci lu ñaaw rek. Ne damay lekk golo, damay lekk kaña, damay tux lu bon. Waaye bu jour ba.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla atti. Bu jour ba. Ki dàq bëri.
Waaw.
Ëpp technique. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Kon
Kon yow combat bi xanaa nañ si ragal deal, dafa am deal.
Non, combat bi lépp a ngi ci combat la. Lamb ji nag, attention. Iba Kane. Lamb Ah Iba Kane, dama xam ne yow li xew ci lamb ji yëpp dara umpu leen ci.
Lan nga si dégg deal boobu?
Boo déggee ay combat Modou Lo, combat keneen ak keneen, ngay dégg ay wax yooyu.
Waaw.
Ngay dégg ñi naan waa camp bi naan nii la, nii la, waa camp bi naan nii la. Ñun nag yooyu moom Yàlla dafa dogal ni moom bokk ci suñu domaine.
Mais lan nga si tiit si combat, ban deal nga si ragal?
Non, ku ko ci def dina fang, dina la weer ni la géej.
Da nga si am ñaaw njort ne dafa commencé am deal.
Non, Dafa lamb dafa garaaw. Mën nañu jël Ci encadrement Reug Reug sax wala ñi jege ñi mbër yi ñàkk fayda.
Waaw.
Yi nga xamante gëmuñu dara, alal la ñuy jaamu. Xëcc leen am lu ñu leen tuuf pour ñu kii mbër mi. Xam nga loolu nag ku ko ci dama ci teel a dénoncé wu.
Waaw.
Combat bi suñu bakkan lañ ci teg. Képp ku ci xamante ni yaa ngi koy def fii dëkk ci koñ bi wala nga dëkk ci réew mi. Ci caaro yi.
Waaw.
Yóbboo nga arrêté ko wala nga guux ko. Wala suñ ko xamee.
Daa am ñoo si soupçonné.
Non, bien sûr, lamb bu amee day am ñooy soupçonné, mënta ñàkk. Lamb la. Man gis naa fi lu ne. Bakkan su ma doon wax lamb ji Sénégal.
La mais yow combat Reug Reug, Reug Reug lan kan nga si soupçonné yow?
Déet, dama ne dama Bakkan.
Ah.
Fi mu ne nii mënaguma dénoncé.
Ah. Heure dénoncé jotagul.
Dénoncé jotagul, mais am na 10, bu doon 10 la.
Ah.
Man ne jàppagum naa ñett yoo xamante ni war naa ko wax.
Ñetti nit yu nekk biir caare bëgg trahir.
Yoo xamante ni war naa ko wax yu trahir. Iba.
Ah.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Gis nga àdduna. Ñaar rek a am. Dund wala dee. War sa nawle lu ñaaw la.
Waaw.
Iba, nga dugg ci dëkk. Juddoo fa. Dëkk ba am loo xamante ni day génn. Doon ak meññeef.
Waaw.
Di génn di jongante ji.
Ah.
Yow nga taxaw ne loolu du fi amee.
Waaw.
Yaa gën a yées ca dëkk ba. Askan wa nga bokk yaa ci gën a yées.
Dëgg la.
Yaa gën a bon ci dëkk ba. Iba, dañoo war a doolelante.
Waaw.
Caare yi réyul.
Wéyul.
Moo tax lu fi nit def day feeñ.
Day feeñ.
Kon Yàlla nañu Yàlla dooleel, musal ci seytaane yooyu.
Waaw.
Ak défaillant yooyu. Ak yàqkat yooyu. Xam nga. Booy bi nag fa mu jëm ñemee na ko ah.
Ñeme na ko.
Ñi ci baayam yi ci ginnaaw ak magam yi ñoo ko war a encadré, dooleel ko. Comme ni ñeneen ñi dooleele seen kii. Xajab caaro yi moo ma gënal beneen ñeeyu dëkk.
Xajub caare.
Xajub caaro yi.
Waaw.
Moo ma gënal ñeeyu beneen dëkk. Xam nga. Te man am naa ngor goo xamante ni.
Dëgg la.
Am naa ngor goo xamante ni. Mosuma taxaw benn kër mbër di ko tàllal làmmee.
Mais Xaadim, Balla Gaye sa waay la woon.
Non, ba léegi sama waay la.
Da nga ñibbi si, dafa jeex sa relation.
Non, sama waay la woon, ba léegi dara jógu fi.
Waaw.
Mais nag relation bañ amoon.
Waaw.
Xam nga relation bu rafet la.
Waaw.
Ñoo bokk Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mënuñu ko seetlu. Mais nag guddi yu ñu toll nag.
Waaw.
Dama am samay principe yu may dunde. Mooy dama am sama rakk te làmb dafa fiir. Te man bëgguma kenn di ma gis ci benn camp.
Waaw.
Wala nangam yooyu yëf yi ñàkk fayda yooyu kenn xamuma ci. Balla Gaye ba ma ko doon kii.
Waaw.
Sa dañ ko seqoon ma ak moom.
Waaw.
Fu mu toog wax ci man. Man sax maa ëpp li ma doon wax ci moom. Xam nga. Ndax yaakaar la woon ak gëm-gëm bi ma bu nekkoon ci man. Mais suñ demee ba am ay suñuy rakk yu jóg. War a jàkkaarloog ay waa këram. Xam nga moom muy défendre ay waa këram. Su ma ko toppee ñàkk fayda mënta weesu loolu. Dañu waxante dëgg. Looloo tax ma ñëw encadré sama doom. Kuy wàllu yaan sa dëkk daa tugg.
Sa Thiès mos ngeen gisee waxtaan?
Non, wax dëgg Yàlla, relation bi mu am ak magam. Mosuñu ko am maag moom quoi.
Mosu leen ko am.
Père rek la may wax, ma ne ko fii ça va.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Arbitre sifflé.
Arbitre
Sa Thiès jëli Reug Reug.
Non, bu fekkee tànk ba la jël. Bu fekkee tànk Reug Reug la jël.
Waaw.
Dañ koy surxal. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dégguma de Xaadim. Xaadim, yaa ngi may wax làmb bi de, yow làmb bi commencé gul, yaa ngi koy Yaa ngi koy wëree de.
Déggul ma. Yàlla na ma Yàlla may fan gudd, seede Yàlla ak nodd gi.
Dëgg la, ñoo ngi nodd de.
Dama ko liir ba nga xamante ni.
Ah.
Avant sama doom di voyage.
Waaw.
Fii la gaare oto ñu dugg ci biir waxtaane ko.
Waaw.
Léegi rek ci dëj bi am fii ñu ngi koy waxtaane.
Ah.
Su fekkee da waxaatal ma dégg nga ni.
Ma ne arbitre sifflé.
Waaw, Sa Thiès daw.
Sa Thiès daw jëli Reug Reug.
Reug Reug. Fekkee tànk ba la jël.
Waaw.
Dañ koy suruxal.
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 Kon de xanaa combat seconde lay doon.
Déggul ma, dañ koy suruxal. Ñoom li ñu géem a jàpp def ko seen xel.
Waaw.
Gan gi kenn mësu ko dañ ne ñoom dégg naa seeni wax.
Waaw.
Xam nga ñoom dañuy wax rek. Te seen waajur liiru jaan day ŋàppeeku rek.
Waaw.
Nee nañ. Pour Reug Reug Sa Thiès yan ko lum attanul. Ci xeex.
Si xeex.
Billaahi kon ñu wàcce ko.
Sa Thiès bu andalee raak.
Reug Reug.
Reug Reug ngeen wàcce ko.
Maa la wax di barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, fekkee Yàlla mayal dindiwul. Ñu wàcce ko. Reug Reug dama ko liir, Sa Thiès dama ko liir comme ni ngeen liiree dictionnaire. Dama ko liir ba xam ko.
Mu ne mu
Tibb suuf nii ñëw bu yeboo mu bañ a lamb ji moom bu yeboo mu bañ a xalaat tibb suuf.
Arbitre sifflé. Mu tibb suuf.
Ñëw.
Dawal ak moom.
Balaa koo def ñu def.
Jaar ko si flanc wër ko ndomb.
Mënu nekk Reug Reug kenn du ko mën a jaar ci flanc nag yow tamit car macha Allah bakkan.
Ah.
Champion bu mel ni Reug Reug.
Ah.
Def drapeau chef de l'État.
Waaw.
Def lutte gréco-romaine.
Waaw.
Dem Niger fu ne mu def fa ñëw.
Sa Thiès mënu ko bët.
Non, mënu ko bëtt rek. Ñoom kay. Li arbitre fa ñu géem a jaxas jaxas si daw song.
Ah.
Loolu mooy seen lamb, mais daw bëri rek bëri.
Ah.
Rek jàpp Sa Thiès jàpp.
Ah.
Bii leex duñ ko digal ñoom. Te ñun am nañ technique boo xamante ni.
Ah.
Bu arbitre ne fër am nañ droit jël suñu garde taxaw jàkkaarloog Sa Thiès.
Ah.
Bu ne yónnu ñu juwaarloog moom jàpp, te buñ ko jàppee lamb jeex na.
Wala ñu jàppee rek làmb ji jeex.
Lamb jeex na. Enjeu da nga koy mën, dafa am lamb yoo xamante ni yow yaay ubbi xeex bi. Am lamb yoo xam ne yaay tëj xeex bi. Sa Thiès dafa am côté boo xam boo fa taxawee da ngay tëj xeexam. Benn mbër musu ko xam nag. Iba yi ngay gis may ñëw di seetaan mbër yu mag yi nga yaakaar damaa ñëw rek pour taxaw di seetaan noonu.
Ah.
Ku ci nekk xam naa tànk ba ngay teg ak sa fort ak sa fort nooy foore.
Xam nga Iba Kane, xam nga mbër dëgg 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 dëgg. Tibb suuf rek daw attaqué. Baboy bi nga xamante ni sax guerrier la woon, daaw def loolu. Arbitre danaan fër, mu dox sa kaw.
Dëgg la.
Mais ki dàqoon a song ci mbër yi, dàq xeex ci mbër yi. Nga xam ne bu arbitre ne fër day dox sa kaw, muy Baboy bi mu ko defee gon ak caare gii de Xaadim Njaay. Lan la ci jëlee?
Dëgg la.
Kenn du ñu jam ñaani nag. Billahi, Sa Thiès bi yóbba nga xool leneen.
Ñu xooli leneen.
Sa Thiès sax mu ñëw Reug Reug daan ko sax du gàcce.
Du gàcce.
Iba Kane loolu la ñu.
Mais Sa Thiès daa bëgg ndam li de, mon frère.
Ñoo ko gën a bëgg ndam li. Ñun ñi nga xam tabaski wuñ fi nekk.
Di liggéey.
Waaw.
Mais Sa Thiès a ngi liggéey.
Ak tabaski.
Mais est-ce que xam nga ne Sa Thiès a ngi làqatu?
Ak tabaski sa yaay booy.
Waaw.
Nga toog sa yaay lakkal lay xar, nga lakkal la sa wàjjeeg yëpp say mbokk. Nga bàyyi ko fa nekk biti àll. Mais Iba Kane, ñu xam ne Yàlla xam ni booy bi liggéey rek ko tax a jóg.
Mais Sa Thiès daa bëgg ndam li de.
Ñoo ko gën, barki Sëñ Fallu Mbàkke, bu dee ndam li ne 20. Ah, 19 yëpp ñoo ko gën a bëgg, barki Sëñ Tuubaa.
Mais xale baa ngi làqatu liggéey de.
Gis dégg naa sax yóbbu nañ ko kër Aziz. Buñ mënee nañ ko yóbbu fu ne.
Mu ngi kër Aziz Ndiaye.
Dégg naa dañ ko yóbbu foofu pour.
Mais yow ku lay informé Aziz?
Déet, ah déet, attention nag, ah non, ñoom nag ni ñu doonee ay nandite nag, noonu laa doonee nandite. Moo tax coow li du bëri de.
Mu ngi làqatu kër Aziz Ndiaye.
Coow li du bëri de. Coow li du bëri, mel ni ay jour. Loo xam ne 2023 la ñuy yóbbu regroupement. Kon kay ñi yanu nañ combat bi. Boobi nag moom ma nga fee di dawal ay moto géej yooyu.
Waaw.
Moom lay dawal di soufflé. Di nekk ci ay kiyam. Xam nga. Ya def teguñu ko pression. Xam nga. Teguñu ko pression. Su paree soxnaam toggal ko mu lekk. Xam na fa mu jëm. Te xam na la ko fay xaar.
Sa Thiès am na sens ci combat
Amul sens. Ban sens la ci am?
Bi? Mais Khadim, Sa Thiès mun na daan Reug Reug.
Non, non, góomu ko. Auzu billaahi mina seytaani rajim, Yàlla bu moom. Te loolu mun.
Mais lamb la de Khadim, yàgg ngaa bëre.
Non, yàgg naa bëre.
Waaw.
Mais lamb la, mais dafa am lamb yoo xamante ne. Reug.
Waaw.
Dafa nekk ci, xam nga ni kii boo xoolee ni mu bëreeg Boy Niang.
Waaw.
Ak ni ko Boy Niang ooyee ci xeex.
Waaw.
Nax ko ba yootal ko.
Waaw.
Ba piégé ko.
Waaw.
Waaye sàkkantuma ak Reug Reug.
Dëgg la.
Tey Reug Reug gis gisagu leen ko de. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Xale bi. Reug. Yàlla na Yàlla lafal cat. Mais billaahi wallaahi yooxu. Dina jub fuñ ko fogal, ñu ngi wax rek nag ñoom. Ñoom seen biir mënuñoo jubóo, ñoom seen biir dañoo am problème. Ñun nag caaro ñu ngi suñu jàmm. Suñu 200%. Ñoom 5% sax amaguñ. Ndax kii ngay wax fi, guy gaa ngay wax fee. Guy gaa ngay Elton ñëw na fi.
Waaw.
Ñu defal ko bagage.
Waaw.
Ñu ne déet waay, ñu di guy gi ñu defal ko bagage. Ku jàpp jaan nag doo faale ji.
Jërëjëf.